Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya Group Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jëtal ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Abdou Samad ibn Cheikh Chouaib radiyallahu taala anhu, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, yàgg ko ànd ak wér. Ginnaaw buñ ko ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di siyaare ñëpp. Mbokk yi, delsi nañ ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci seen téere bi ñuy wax Tanbihul Muxtarrin fi awaaxiril qarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum tahir, muy yee ñi nga xamante ne ñoo waru ci mujj fukkeelu maas gi ca la nga xam ne wuute nañ ci ak seen woy dawluy laab ya. Muy téere bi Seex Muusaa Ka radiyallahu taala anhu di wax ne Imaam Sha'ranil Kamal, téeram ba Bàmbalay misaal, giñ naa ne mooy abo rijaal, amul morom ci xarnu bi. Tey ji ñu dikk ci tomb bi muy wax ne bokk na ci seen jikko ya radiyallahu taala anhum tarug ragal Yàlla, ngir ragal rek mujj gu ñaaw ba muy waral ci ñoom ñu yiire leen sawara ba teel leen a mën a gis seen borom. Mu ne daa nga gis kenn ci ñoom di xalaat ba àgg ci jàq lool, ba sax fi mu teew dootu xamante ne toog na ci biiri nit. Moom la wax ne wa min axlaaqihim radiyallahu taala anhum shiddatu xawfihim min Allahi taala an yaxtima lahum bisuu fa yakunu min almaxjubina anhu fi nnaar. Wa kaana ahaduhum yaxudu fi tafkiri wal xuzni xatta yaxiba an ilxaadirin. Mu wax ne Alxasanul Basri radiallahu taala anhu su masaana dégg xadis bi wax ne kii mujj génne sawara waaye lay doon joo xam ne ginnaaw bu mu fa defee 1000 at lay génn. Moom Seydina Xasan daraan wax ne aka neexoon may waajooja. Ñu ne ko loolu noo koy ñaane? Mu ne xanaa waxuñu ne dana génni. Moom la wax ne wa kaana alxasanul Basri radiallahu anhu ida samiha bi xadithi axiru man yaxruju min annaari rajulun yaxruju ba'da alfi sana, yaqulu alxasan ya laytani kuntu dhalika arrajul. Wa qila lahu yawman fi dhalik fa qaala alaysa yaxruju min annaar. Sufyaan athuri radiallahu taala anhu daana wax ne képp koo gis mu wóolu diineem, li ci ëpp des na nangu diine ja ca moom, te mooy des na ko rékki. Moom la wax ne wa kaana Sufyaan athuri radiallahu anhu yaqul ma amina ahadun ala diinihi yaani xaaliban illa suliba. Nee na imaam Abu Xanifata radiallahu taala anhu daana wax ne li ëpp ci li ñuy nangu ci nit ñi bu ñuy faatu mooy ak ngëm, yal nañ ci Yàlla musal. Moom la wax ne kaana imaam Abu Xanifata radiallahu anhu yaqul aktharu ma yuslabu min annaasi al imaanu inda al mawt. Ku ñuy wax Bishrun al Xaafi radiallahu taala anhu daana wax ne malaaka yi day saa yu ñu yéegee ak roog aji gëm fekk mu faatu ci lislaam, malaaka yi dañuy yéemu ci moom di wax ne day kii day num def ba mucc ci àdduna, te àdduna day son tànnee fi ñu bari alko nañ ci.
Moom la wax ne kaana Bishrun al-Xaafi rahimahullahu taala yaqulu: ida sa'idat al-malaikatu bi ruuxi al-mumini wa qad maata ala al-islaami ta'ajjabat al-malaikatu minhu wa qaalu: kayfa naja hada min ad-dunya wa qad halaka fiha xiyaaruna. Nee na Rabi ibnu Xaysam rahimahullahu taala daana wax ne ruug ab jaam de saa yuy dem mi ngi demee melokaanu li ëpp ci la jaam ba nekkoon laata muy faatu. Moom la xam ne tatluxu ruuxul abdi ala ma kaana al-xaalibu alayhi qabla mawti. Moom Rabi ibnu Xaysam moomu nee na mas naa dugg ci koo xam ne da doon sukuraat, saa yu ko ne waxal laa ilaha illallah rek, nee na muy woññ ab xaalis, ndax kon day mel ni ci loolu la nekkoon. Moom la ne waxat daxaltu ala muxtadir fa kuntu kullama aqulu laa ilaha illallah yaxsibu darahim. Mutraf Ibnu Abdullahi daana wax ne man day duma yéemu ci ki alko num def ba alko, waaye li may yéemu day mooy ki mucc nim def ba mucc. Sunu borom subhaanahu wa taala day xéewalewul benn jaam xéewal gu gën ci mu faat ko ci lislaam. Moom la wax ne inni laa ajabu mimman halaka kayfa halak wa innama ajabu mimman naja kayfa naja wa ma manna allahu ala abdin bi nicmatin afdala min an yumitahu ala al islam. Nee na Zayd Ibnu Aslam radiallahu taala anhu daana wax ne day dee day bu nekkoon ci sama loxo kon ma mosal ko saa bakkan bii, te jamono jama ko koy mosal day fekk ma bëgg lislaam, waaye nag daa nekkut ci sama loxo. Moom la wax ne kaana Zayd Ibnu Aslam yaqulu: law kaana al mawtu bi yadi la araqtuhu nafsi wa ana muhibbun lil islam walakinahu laysa bi yadi. Nee na Sufyaan Athuri rahimahullah mas naa jooy benn bis ba xëm. Nee na bi mu noppee ñu laaj ko lum doon jooy, mooy leen jooy nañ bàkkaar yi jamono yu yàgg-yàgg, léegi nag dañuy jooy lislaam, te mooy ragal rek ñu selbu ko ci ñun. Daana wax ne amaana bu waay dee jaamu ay xërëm te fekk booba Yàlla xam na ne kuy texe la, amaana bu waay dee jaamu Yàlla di ko topp te fekk day booba Yàlla xam na ne kuy texee di la. Ndax xadis bi wax ne kenn ci yéen dana jëf jëfi waa àjjana ba lu tol nepp xasab dox digganteem ak àjjana, mu jëf fi jëfi waa safaan ba tàbbi ca, ba xadis ba jeex. Xadis boobu Buxaari yi génne na ko, Muslim génne na ko, Abu Daawuda génne na ko, Ibnu Maaja génne na ko, Ahmad Ibnu Hanbal génne na ko radiyallahu taala anhum. Moom la wax ne wa baka Sufyaanu Thuuri marratan xata xushiya alayhi fa qiila lahu ala ma tabki fa xaala bakayna ala dunubi zamanan wa nahnu al aana nabki ala al islaami ay xawfan an yadhaba minna. Wa kaana yaqulu rubbama yaxbudu rajulu al awthaana wa huwa fi ilmillahi said wa rubbama yutiicu wa huwa fi ilmillahi shaqi li xadisi inna ahadakum la yaxmalu bi xamali ahli ljannati xata ma yakunu baynahu wa baynaha illa diraa fa yaxmalu bi xamali ahli nnaari fa yadxulaha alxadis. Nee na nag lii kon mbokk yi moo jaaxal xel yi. Boo demee ci xadis da nga fa fekk gën gaa dëgguy way gëm yi ak ngëm mooy gën gaa bari seen ak xalaat ci àdduna, waaye gën gaa tari nit ñi mbégte ca àjjana mooy gën gaa bari ci ñoom ay jooy fii ci àdduna. Moom la wax ne wa hada huwa alladi adhala al uqul. Wa fi lxadis asdaqul muminina imanan aktharuhum tafakkuran fi dunya Wa ashaddu nnaasi faraxan fil janna aktharuhum bukaan fi dunya. Nee na Yaxya Ibnu Muaaz radiyallahu taala anhu daana wax ne xalaat day ak xalam ak waaru danañu génne ci xolub aji gëm, dañ ci génne ay kéemaani xikma. Bu ko defee da nga ci dégg wax yoo xamante ne bii day boroom xam-xami xikma yi danañ ko gërëm, boroom xam-xam yépp nangu wax jooja, boroom dégg-dégg yi yéemu ci, boroom xam-xam bind yi gaawantu di ko bind. Moom la wax ne wa kaana Yaxya Ibnu Muaazin yaqul atafakkuru wal i'tibaaru yuxrijaani min qalbil muumini ajaa'ib al xikma fa tasmahu minhu aqwaalan tardaaha al xukama wa taxda'u laha riqaabu al ulama wa taxjabu minha al fuqaha wa yusaarixu ila xifdiha al udaba. Nee na Sufyaan Athawri radiyallahu taala anhu daana wax ne ragalu aji gëm ak njàqareem mi ngi toll ci kem basiraam, te mooy kem gisub xolam. Moom la wax ne xawful mumini wa xusnuhu ala qadri basirati. Nee na xarkanamu Muhammad ibn Waasix day saa yoo ko gisaan day mel ni jigéen joo xamante ne bii dafa ñàkk doomam, kenn daawul jàkkaarloo ak moom lu dul ne sa wow xol dafa dañ. Daana wax sax ne bul di ànd ak nit ñi lu dul koo xamante ne bii ci waxam la lay gënale, la lay defe ku gën laata ci gis ko, la lay defe ku gën laata ay waxam. Moom la wax ne wa kaana Muhammad ibn Waasi ka annahu wa kaana wajhu Muhammad ibn Waasi ka annahu wajhu sakalaa faqadat waladaha wa kaana laa yaraahu ahadun illa zalat min qalbihi alqaswa wa kaana yaqulu la tasxab min annaasi illa man yufaddiluka bi ru'yatihi qabla kalaamihi. Nee na Wahayb ibnul Ward radiyallahu taala anhu daana wax ne sunu borom de mas naa wax yu Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam na ko raxasal sa xol bi. Mu ne ko yow sama borom, xol bi day ndox munu faa àgg, nu ma koy raxase? Mu ne ko raxase ko njàqare lu yàgg ak tiitaange ci li la faat ci man ak li la nara Faati. Moom la wax ne wa kaana Wahayb ibnul Wardi yaqul awxa Allahu taala ila Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ixsil qalbak, fa qaala ya rabbi almaau la yasilu ilayhi fa kayfa axsilu? Fa qaala ixsilhu bi tuuli alhammi wal ghammi wal xuzni ala ma faataka minni wa ma yafuut. Nee na Ibrahim Ibnu Adham radiallahu taala anhu daana wax ne ràgg-ràgg yi nga xam ne day dal ab xol day cosaan li ci bàkkaar képp lay bàyyi ko. Nit nga xam ne ràgg-ràgg yaram yi mi ngi bàyyi ko ci ay tawat, waaye sunu borom day tawat ju nekk defal na ko saafara. Nit ki bu njàqareem taree, rongoñu bëtam day dellu ci ab xolam, boo ko defee aw yaramam daldi soppeeku, daldi jeex. Moom la wax ne wa kaana Ibrahimu nu Adham radiyallahu taala anhu yaqulu inna al asqaama allati tusibu al qalba asluha min ad-dunub kama anna al asqaama fi l badani tansha'u min al amrad wa qad ja'ala allahu taala li kulli daa'in dawa fa idha ishtadda huznu rajuli rajahat dumu'u aynayhi ila qalbihi fanhallat badanu. Nee na waxees na Ibrahim Ibnu Adham radiyallahu taala anhu, ana lu la tee diw sa sikkim bi, maanaam fuddan ko? Mooy leen loolu day cib taar la bokk, Te man ci dëj laa nekk ak njàqare guddeeg bëccëg. Booba dafa fekk ne daa bejjaaw, ñu ne ko ala taxdib shayba lixyatik? Fa qaala alxidaabu mahdudu min azina wa nahnu fi matamin wa xusnin laylan wa naharan. Ma sees naa wax Bishr ibnul Xaaris radiallahu taala anhu, ana lu tax fuñ la gis rek dañ lay gis nga jàq? Mu ne leen li ko waral day mooy yoon daf may topp ay àq, te mooy sunu borom subhanahu wa taala. Nga wax ne xaalu li Bishrin ibn al-Xaaris ma lana lam nazal naraka mahmuman, ma lana lam nazal naraka mahmuman, fa qaala li anni rajulun matlubu min alxaakimi bil xuquq. Nee na daana wax ne day njàqare lu nekk dana jeex bam des njàqare li bàkkaar, day yees di ànd ak noy yi. Moom la wax ne wa kaana yaqulu kullu xusnin sawfa yanqadi illa xusnu dunub fa innahu yatajaddadu maa al anfas. Nee na Xaatimul Asam radiallahu taala anhu daana wax ne ci wax Yàlla ji muy wax ne allah taxaafu wala tahzanu, te mooy bu leen ragal bu leen jàq jooju Yàlla di wax ci sortu Fusilat. Su ko masaana wax day wax ne loolu day ko ragaloon fii ci àdduna te jàqoon fii ci àdduna lañ koy wax, waaye ku fi doon def bàkkaar ak a rëy te rëccuwut kenn du ko wax dara ci loolu. Moo tax ne wa kaana Xaatimul Asam yaqul fi qawlihi taala allaa taxaafu wala tahzanu innama yuqaalu dalika liman taala xawfuhu wa xuznuhu fi dunya wa amma man adnaba wa batar wa lam yandam fala yuqaalu lahu shay'un min dalik. Yaa Seydina Muaaz ibn Jabal radiyallahu taala anhu daana wax ne du Yàlla ci benn jaam muy feeñal mbégte lu dul ne daa jéggi pomub jahannama ba, te mooy siraat. Moom la wax ne kaana Muaaz ibnu Jabal radiyallahu taala anhu yaqulu laa yanbaghi li abdin an yudhira al faraxa xatta yujaawisa jisra jahannam yaani siraat. Dana Ali ibnu Abi Talib radiyallahu taala anhu daraan jooy di wax ne bàyyi ma yi de danañu noppalu, njanaaw yi danañu noppalu, jën yi danañu noppalu, man nag maa ngi nii ñu tayle ma ci samay jëf. Moom la wax ne kaana Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu yabki wa yaqul tastarixu albahaimu wattuyuru walxiitaan wa ana murtahanun bi amali. Nee na Saalih ibnu Abdul Jalil radiyallahu taala anhu de daraan dajale ak njabootam ak waa këram ci bisub iit, ñu toog ñoom ñëpp di jooy. Ñu laaj ko ana lool loo ci jublu? Mooy leen man dey damay jaam boo xam ne Yàlla daf ma digal topp ko, tere ma mooy ko. Xawma nag ndax matal naa ci ñaar yooyu wala déet. Ki war a bég ci bisub iit kooku mooy ki nga xam ne wóor na ko ne wóolu na mbugalum Yàlla. Moom la wax ne wa kaana Saalih ibnu Abdul Jalil radiyallahu anhu yajmahu iyaalahu wa ahlahu fi kulli yawmi iidin wa yajlisuuna fa yabkuun, fa qiila lahu fi dalik fa qaala inni abdun amarani llahu taala bi taatihi wa nahaani an masiyatihi fala adri hal waffaytu bihima am la. Wa innama yaliqu alfarahu wassururu yawma al-iidi liman kaana aminan min adabillah. Imam Sha'rani radiyallahu taala anhu wax na ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da daan wax ne Jibril day musuma dikkal mukk lu dul ne dafay ànd ak ragal di lox ngir tey gu mu tey Yàlla subhanahu wa taala. Moom la wax ne waqad kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ma ataani Jibrilu alayhi salaamu qattu illa wa huwa xaa'ifun yar'udu min haybatillahi taala.
Nee na Wahb ibn Munabbih radiyallahu taala anhu da daan wax ne li tax Yàlla jàppe Seydina Ibrahima ab xarit mooy ne dafa doonoon ku ragal Yàlla lool, ku bari ak ragal, nga xam ne daanu ñu dégg riirum xolam, firfiri xolam ci lu tolloog fa bët mën a yem boo ko xoolee, mooy li ñuy wax mil. Moom la wax ne waxad kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ma ataani jibrilu alayhi salaamu qattu illa wa huwa xaa'ifun yar'udu min haybatillahi taala. Wa kaana Wahb ibnu Munabbih yaqulu innama ittaxada allahu Ibrahima xalilan li kawnihi kaana shadida alxawfi minhu wa kaanu yasmaxuna xafaxaana qalbihi min masirati mil. Nee na Muusaa ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu daana wax ne suñ masaana toog ci Sufyaan af-Fuuri day mel ne rek aw sawaraanu wër ngir lanuy gis ci moom ci taruk ragal ak tiitaange. Moom la wax ne kunna ida jalasna inda Sufyaan af-Fuuri fa ka annama naarun axaatat bina lima nara alayhi min shiddati alxawfi wal jaza. Nee na Fudayl ibn Iyaad radiyallahu taala anhu daana wax ne sunu borom day am na jaam ñoo xam ne suñu tuddee, suñu fàttali ko màggug Yàlla gi, seen xol dana daggatoo ci seeni biir te du wér mukk, di daggatoo te du wér, di daggatoo te du wér ba faw li feeg ñu ngi dund. Moom la wax ne kaana al-Fudayl ibn Iyaad radiyallahu taala anhu yaqulu inna lillahi ibadan ida dakaru azamatallahi taqattaat qulubuhum fi butunihim thumma tandamilu thumma tanqatihu thumma tandamilu thumma tanqatihu thumma tandamilu abadan ma aashu. Dafa wax ne Yàlla am na ay jaam ñoo xam ne fu ñu fàttalikoo màggug Yàlla gi, seeni xol daggatoo ci seen biir, di wér ak a daggatoo, di wér ak a daggatoo, di wér ak a daggatoo ba faw li fekk ñu ngi dund. Daana wax moom Fudayl ibn Iyaad radiyallahu taala anhu, ragalu jaam bi Yàlla day mi ngi toll ni kem ak xamam Yàlla. Wa qad kaana yaqulu xawful abdi min Allahi ala qadri maarifatihi bi. Wax na ni Ibrahima ibnul Xars radiyallahu taala anhu day daawul yëkkati bëtam xool kaw asamaan ndax rek ragal Yàlla ak rusu Yàlla, ngir asamaan si doon gum doon xiblab ñaanukaay. Moom la wax ne wa kaana Ibrahimu ibnul Xars laa yarfau tarfahu ila samaai abadan xawfan wa xayaa min Allahi taala min xaytu inna samaa qiblatu duha. Wax nañu ne ragal Yàlla daana not Sufyaan af-Fuuri lu bëree bëri, ak Maalikum nu Dinaar ak Fudayl ibn Iyaad, ba dañ daan génn seen kër topp seen jë, duñu xam fu ñuy jëm. Moom la wax ne wa kaana alxawfu kathiran ma yaxlibu ala Sufyaan ath-Thawri wa Malik ibn Dinar wal Fudayl ibn Iyaad fa yaxrujuuna ala wujuhihim la yadruuna ayna yadhabuun. Nee na Xibraan ibn Xuseyn radiyallahu taala anhu daana wax ne giñ naa ci Yàlla day li ma ngéejo woon rek mooy doon ab dóom boo xam ne ngelaw li da koy jëri ci bis bu mbooyo. Moom la wax ne wa kaana Ximraan ibn Xuseyn yaqulu wallahi inni la awaddu an asira ramadan tansifuni riixu fi yawmin aasif. Nee na Isxaaq Ibnu Xalaf daana wax ne ki ragal Yàlla day doonul kuy jooy fu mu toll ak a fomp ay rongoñam, waaye ki ragal mooy ki nga xam ne bàyyi na mbir yi nga xamante ne day ragal Yàlla mbugal ko ca. Moom la wax ne wa kaana Isxaaq Ibnu Xalaf yaqulu laysa alxaa'ifu alladi yabki wa yamsaxu dumua wa Innama alxaa'ifu man taraka fi'la al umuuri allati yaxaafu an yu'adibahu llahu alayha. Alxasanul Basri radiallahu taala anhu daana wax ne jàng naa wax jooju Yàlla di wax ne bakkan bu mos dund dana mos dee. Ma mujj di ko baamu ba yàgg ma dégg kàddu gu may wax ne ma baraane booy baamu ay bii de, moo ne day baamu yi nga koy baamu day rey nga ci 4000 jinne biñ ko déggee ci yow, ñoo xam ne mosuñoo yëkkati seen bët xool kaw asamaan ba ni ñu faatoo. Moo la wax ne wa kaana alxasanu albasri radiallahu anhu yaqulu qara'tu qawlahu taala kullu nafsin dhaiqatul mawt wa sirtu uraddiduha fa ida bi haatifin yahtifu wa yaqul kam turaddidu hadihi al aya wa qad qatalta 4000 min al jinni lamma sami'uha falam yarfa'u tarfahum ila samai hatta matu.